Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a indi leeral ci ay kàddu yoo xam ni dégg nañ ko mu jib ci gémmiñu suñu benn mbokk moo xam ni mii da doon wax ci mbiri tabaski ba wone ca loo xam ne lii dama jàpp ne ak woyefal la gën a nuru. Te diine ji day dëgg la, du diine yi jafeel. Inna Allah yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla bëggul lu jafe, lu yomb la bëgg, waaye bëggul nag lu yomb ba àgg ci lool. Nga xam ne day àgg ci jullit ñi daal di ñàkkal fayda mbir mi. Nga xam ni taxawaay bi ci jullit war a taxaw day àgg ci ñépp yonjox, wal yaasu billah. Mbokk moomu day li mu doon jam xëy na mooy aada yi dugg ci mbir mi, dugg ci yeneen nit nag ci biir réew mi, ba nga xam ne day mujj jur fitna. Dëgg la, loolu mën na nekk. Loolu soññe ci nit ñi gën a góorgóorlu moytu aada ba muy jur fitna. Loolu jàpp naa ne boobu jàngale dana baax. Waaye nag bu àggee ba ci nit ñi nag bàyyi seen wareef ci diine ji, su boobaa day jur musiba. Bi nga xamee ni kàddu yi jib na, wax dëgg Yàlla xamoon nañ ca lu weesu, ndax nag li ñu ci wax dañ ko jàngoon ba noppi, waaye ñu defaat demaat nag ci marjaay téere bu ñuy wax al fiqhul waadix min al kitaab wa sunna ala al mazahib al arbaa ak al fiqhul maliki wa adillatuhu, ak it at targhib wa tarhib bi ngeen miin imam Munziri, ak yeneen i téere. Jarul ñu ko fi indi, bari na, ndax ñett yooyu doy na ci nga xam ni loo fekk fii moom ngay fekk fa ca des. Yooyu daal lañu fa fekk ñun mooy ay wax yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam dañ doon soññu jullit ñi ci ñuy farlu ci di rendi ay gàtt tabaski. Loolu lañ fa fekk ñun. Benn xadis a ngi nii boo xam ni Malik moo ko solo, mu ne: ma min nafaqatin ba'da silati rahim afdalu min azami wa afdalu wa azamu ajran min ihraqi dami yawma nahr. Mu ne amul benn dépense, benn yëf buy nit di def ginnaaw jokk bokk ëpp daraja wala mu ëpp bay yool ba àgg ci rendi ab gàtt bésu tabaski. Suñu maam Aïcha radiallahu anha moom itam wax na ni: maa amila aadamiyun min amalin yawma nahri ahabbu ila Allahi min ihraqi dam. Nee na doomu aadama mënta def jenn jëf joo xam ne ji moom la Yàlla gën a bëgg bésu tabaski ju xam ne ñi day tolloog rendib gàtt. Ibn Maaja am na hadis bu mu solo, mu ne: man kaana lahu saatun walam yudaxi fala yaqrabanna musallana. Nee na képp koo xam ne kii mën nga ko te tabaskiwuloo, nee na bul jege suñu jullikaay yi. Kon ak ni jullit am daraja ci lislaam, ñu ne la bul ñëw jullikaay bi, bu fa ñëw ndax mën nga ko defoo ko, kon toogal, bokkoo ci tabaski ji. Yonent bi waxaat feneen ne: salaasun hunna alayya faraid wa hunna alaykum tatawwu, alwitr wa nahr wa salaatu duha. Nee na ñett yi daal farata lañ ci man, di sunna ci yéen, maanaam di coobarewu ci yéen. Mooy lan? Mooy julli weetar ak rendib gàtt tabaski ak jullik yor yor. Loo xam ne nag yonent bi àgg na ba moom farataal ko ci jëmmi boppam ja moom. Loolu yaakaar naa ne du lu ndaw lu ñu war a sofental.
Malik àgg na moom ba ci ne in kaana rajulu faqiran la shay'an lahu illa samanu shaati fal yudaxi. Nee na su fekkee ne nit ki daal dafa ñàkk ba nga xam ne amul lu dul njëgu xar mi ci bésu tabaski ga, nee na na tabaski. Mbokk yi, kàddu yooyu nga xam ne moom la mbokk mi yëkkati, wone ni genn kër benn xara fa war a faatu, wala boog benn xar lañ fa war a rendi ci waxin, jàpp naa ne day xaw a yomb nag ci diine ji. Dëgg la, boroom kër su fekkee ne moom am na lu mu jënde am xar, soxnaam ne ci kër gi, yaayam ne ci kër gi, baayam ne ci kër gi, ay doomam nekk ci kër gi, te ñoom ñooña kenn ci ñoom mënut jëndum xar, menn xar mooma da leen di doy. Noonu lay demee. Donte nag doom ya dañoo dem ñoom ba majeur, Yàlla mayu leen wërsëg wi, bu rendee benn gàtt yóbbu leen ci dina baax. Kaawu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam boobu mu wax ne Yàlla benn xar la wax ci Alquran, dëgg la, benn xar la wax, waaye ba tey génnagul wax ji, génnagul it Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jël menn xar rendil ko boppam ak njabootam, beneen bi mu rendil ko ummaam ba ila yawmil baasi. Loola yenu na maana. Kon benn xar mi ba tey génnul ñi nga xam ne ñii mënuñu. Lool mooy wax ja. Menn xar ci benn kër, masalan tey ji borom kër gi am ñetti doom, ñuy ay mukallaf, di ay fonctionnaire wala ñuy liggéey di gañe xaalis, di am seen wërsëg, yor fay doom, yor fay soxna, nga ne leen nag góor gi rey benn xar yóbbuwaale ñëpp. Loolu déedéet, xel nanguwut boobu nag, ndax nag dafay dikk rek daanaka ci cadre zakatul fitre. Mën nga leen a misaale ñoom ñaar. Zakatul fitre, man dey am naa ko, maa ngi nattal samay doom, di nattal samay doom, di nattal samay doom, ba am ci koo xam ni kii moom dem na ba Yàlla may ko wërsëg. Téere yi dañoo ànd maase sax ci ni masalan tey jii sama doom bu amoon benn xéewal bu ko dikkal te majeurul sax, dafay génnee zakatul fitrim, ci xaalisam lañ ko koy génneel. Àgg na ba ci jirim bu faatoo, bu baayam faatoo, ndeyam faatu, xëy na ñaar ñi dañ koy génneel ca alal ja nga xam ni moom la donn, dañ ko cay génneel zakatul fitri. Mook tabaski bi ñoo yem, ñoo yem. Képp koo xam ni kii daal mu kàllaf nga, am moyen yoo jënde am xar, daf lay daal di war nga def ko. Te karaw genn gu ci ne ñu ne la dañ la koy faye aw yiw, yaakaar naa ne boo dee jullit di nga bëgg loolu. Imam roi Hassan II am na at moo xam ni moom rek moo ci rendi gàtt ca Maroc, waaye la indi woon loola mooy xar moo demoon bay bëgg a manqué ca réew ma. Ñu gis ne loolu ñu wax cheptel, mooy li fi ne ci xar, bu ñu tabaskee soo moytuwul déwén tabaski du yomb ci réew mi. Mu rendi benn yóbbaale ñépp. Ñu dikk ci doom yaa ngi ci biir kër gi, kenn ku ci ne jox sa baay 10,000, 4000, 6000, mu dajale jënd xar. Déedéet, loolu xel nangu ko moom dong, déedéet. Su ngeen ko mënee, yéen doom yi, jënd leen xar, jënd leen xar, kenn ku ci nekk am loo dimbalee sa baay mu jëndim xaram, wala ngeen jëndal seen baay xar, kenn ci yéen jëndal ko, kenn ci yéen jëndal ko, ginnaaw ba mu jëndee xaram mu jëndal ko jox ko, wala ngeen jënd kenn ku ci ne seen xar, dajale dajale jox ko moom. Su boobaa mooy seet lu muy def ca xaalisam. Loolu moom la xel nangu, moom la sharia nangu itam nag. Léegi kon xanaa ñi nga xam ne dañ daan jënd xar tabaski di ko jox ñoo xam ne ñii ñoom mënuñu ko du tout, amuñu luñ ko jëndee, xanaa kon dañoo war a bàyyi ñoom. Kon ñi daan jënd xar di séddale di jox seeni bokk yu ko mënul, xanaa kon dañoo war a bàyyi. Comme da nga naan kon mbokk ma mënu ko rek, yéen bu leen jënd di jox seeni mbokk yu amul. Loolu nga war a wax. Kon ña nga xam ni ñoom amuñu woon lu ñu jënde tabaski, am mbokk mu am lu mu jënde tabaski jëndal leen, nga ne kon mbokk mi moom na bàyyi, na bàyyi. Ñi daan dimbalee tamit ci tabaski di am 5000 wala 10,000 di jox seeni mbokk, da nga naan leen ñoom it nañu bàyyi, ndax kee amul jarul ñu koy dimbali. Loolu yenuwut maanaam. Nañ seet ndox yi niñ koy waxee. Nit ki mën nga ko fekk dara di farataam, nga dimbali ko ba loola mat. Mi ngi mel na dem Màkka, nit ki mënu ko, nga jënd billet jox ko ak yamu àndal. Kon mbokk yi, Nañuy bàyyi di woyefal mbir mi. Dëgg la, dem ci ba topp ci aada ba fitna fekk la ca, kenn takku la ko. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Waaye nag nit ki daal, bu xamee ne mën naa ñett ñettees lëf ba amu xaram, indi ko bégal ci njabootam, loola su boobaa daf koy daal di war mu def ko. Ndax nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa la wax. Bu ko defee daal ñuy gën a leeral wax yi rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.